Leen di jaawatle buzz wala bruit, xameetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex, buzz wala bruit. Sénégal, buzz wala bruit. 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 Buzz wala bruit.
Salut.
Salut.
Ça va?
Ça va.
Monsieur Ndiaye laa soxla woon.
Da nga amoon rendez-vous?
Oui.
Tur bi naka la?
C'est Lina.
Lina.
Oui.
Ok, veuillez vous asseoir.
D'accord, merci.
Ça va?
Je vais bien et toi? Ça va.
Mais sa teint bi moom macha Allah de.
Merci beaucoup.
Sinon amoon naa fi nag ay diw yu baax yu jóge ba Thaïlande.
Mais je suis désolée, mais c'est pas n'importe quelle crème que j'utilise.
Am naa moo tax sa teint bi baaxee ni. Am naa fi tamit ay déo.
Déodorant.
Déodorant yu neex.
Man nag je suis plus parfum te samay parfum yi France la ñuy jógee moo tax.
Sinon ay sandales.
Xanaa dañuy bàyyi ba beneen yoon incha Allah. Ça te dit?
Ok.
Ok.
Allo, oui, DG. Am na ku lay seet. Benn dame la, elle s'appelle Lina. Ok. Du xam nga bureau bi?
Oui.
Mën nga dem.
Merci. À tout à l'heure.
Foofu lan parfum.
Jeune homme.
Man.
Bonjour.
Papa, ngeen def?
Na nga def?
Ça va, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
J'espère que je ne vous dérange pas.
Non, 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 du tout, du tout.
Très bien. Man, je suis l'oncle de Modou Mbaye.
Ah waaw, Modou Mbaye.
Waaw. Yow yaay defal Modou Mbaye yëfi musique yi.
Waaw, man la.
Kon yaa ko def loo bases bi mu def ci réew mi.
Man?
Waaw. Ah waaw, mais bëgg ku wala xam ci musique jar na génne sa awra pour bëgg am buzz. Nga ànd ceeg moom.
Non papa, man duma ci lenn. Man papa, man Modou Mbaye bu muy ñëw ci man dafa ne ma fii amatu fi benn mbokk, benn nijaay la fi am te wàcc na liggéey.
La hawla wala hawati.
Loolu moo tax mooy ko doon dimbali pour defaral ko musique. Te puis sax man def naa ci sama xaalis luwel ko studio, mu def benn son bu bon, mu ñëw ma ne ko bii baaxul, foo ma am lu ma ci teg pour am buzz. Mu xëy na ma nii non dinaa la indil dara, man ma xëy rek gis ko ci internet bi ni ñëpp.
Bon, écoute, gis nga Modou Mbaye, tout ce qu'il sait faire dans la vie, c'est de mentir. Fen. Modou Mbaye, ma fàttali la ci samay wax, nee naa la maag ndeyam a bokk ndey ak baay, maa ko yar. Bëgg bon a tax mu di ma daw, am na fu mu fanaan, bokk na ci askan wu rëy. Askan wu riis mu mel ni ngiwal. Askan wu gore, noble. Jàpp awraam wi génne ko ci biti internet bi ba àdduna yépp jot ci. Mu teg ñu gàcce ñun ñépp.
Waaw.
Te maa ngi koy wër. Bu ma ko gisee dina xam ni Yàlla julli rekk la santaane. Te ngeen essayer jub te correct. Ñiy def musique ñi ngi fi di ko def comme il se doit. Ñëpp respecté leen. Ñu koy def ci ngor ak niñ ko war a defee. Di ci terlu di ci terle. Yéen commencé gu leen sax di wane ay awra.
Defe ne ci noonu lañ leen di bëgge te ngeen war a am njaboot ëllëg. Modou Mbaye jarta àndal te ngeen moytu buzz.
Ah.
Waaw, ndax professionnel yi dañu naan il a buzzé, le son a buzzé, maanaam buzz son bu éphémère la, ni muy yuuxoo ca kaw lay tàgg lay fayaatee ci saasi. Internet, vous l'utilisez très mal. Yéen, vous n'êtes que des jeunes perdus rek, xamu leen sax fu ngeen teg seen tànk. Vous vous roulez dans la farine comme ça, après mu trop tard ci yéen, du ngeen mën a rectifier wu. Bonne journée.
Père, man buzz moo muy dundal de.
Donc, je t'ai appelé pour te mettre scénario à ta disposition. Mais vu que scénario yi lire naa ko léegi, mais dafa des ba léegi tamit.
Dafa des.
Ah ouais.
Kan moo ko bind?
Scénario yi.
Oui.
Ah, c'est moi évidemment.
C'est toi?
Ah oui.
Et ça parle de quoi?
Bon, ça parle de tout, hein. De la société sénégalaise, hein. Soit d'amour, trahison, mœurs, il y a tout dedans, hein.
Ah oui?
Ah oui, il y a tout dedans.
Man moom franchement ay histoire d'amour yooyu noonu daf ma neex.
Ah bon?
Am naa ci expérience te mun naa ci apporter ma touche personnelle.
Ah bon? Donc, tu es prêt à m'aider donc?
Pourquoi pas?
Vu que je suis limité là. Ah ouais.
T'inquiète, dinaa si ajouter ma touche personnelle.
Ah, ça me fera plaisir. Parce que tu sais que moi, je ne maîtrise pas la société sénégalaise.
Ok.
Ah, j'ai du mal à en parler là.
D'accord.
Ndeye Fatou.
Ndakaaru.
Ndax la looy ree?
Dara.
Ah Ndeye Fatou, Ndakaaru moom la jaaxal waaye. Ndeye Fatou. Kii Papi la tudd, mooy menuisier bi.
Ça va? Bien.
Menuisier la, dama ko fi indi pour table bu mag bu nekk ci kaw. Mu génne ko teg ko ci couloir bi, récupérer fauteuil yi, indi ko fii, installé ko, defar fii ba mu rafet. Ndax xam nga activités yi commencé na. Te foo ñu limiter accès ci kaw.
Dëgg la.
Léegi ku ñëwati rek ñu koy dugal fii, dégg nga.
Waaw, am na
Léegi Papi, ñu yéeg ma wan la table bi.
Waaw.
Ndeye Fatou, DG ñëw na.
Ñëw na waa.
En tout cas daal xel matul daal, il faut nga am ñeneen ñoo xamante ni mu leen partager idées yi.
Donc c'est avec plaisir là.
Le plaisir est partagé.
Ah ouais.
Mais bof, instant bi nii de xaaral ma daw parce que dama am cours ci kanam.
Non, ne t'en va pas. Reste un peu toi aussi.
Dama am cours ci kanam nii. Te comme j'aime la ponctualité moom, je voudrais aller avant l'heure quoi.
Ah bon, tu es ponctuel non?
Bien sûr.
Mais c'est rare hein, ici.
Ah oui?
Ah, je suis ponctuel.
Gis nga de.
Ok. Donc, je t'accompagne.
D'accord.
Bon. Ndeye Fatou. Elle n'a plus besoin que bu ñëwee nga may woo di may aviser quoi que ce soit. Elle n'a qu'à venir directement. C'est Lina, hein? On travaille ensemble. Elle c'est Ndeye Fatou. Foog ngeen xamante bu baax.
Ok.
Ok.
À la prochaine.
Ok.
Bon, donc ça y est.
Ok.
En revenant de la foire, j'ai rencontré du éléphant.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Madame Ndiaye.
Ça va?
Ça va?
Bien.
Ndakaaru est là.
Ndakaaru oui. Toogal.
Merci. Sant wa?
Sarr.
Saa yow mii gën a bëgg ceeb. Na nga def, ça va?
Ça va?
Xàmme nga ma?
Non, non.
Xàmme woo ma?
Non, xàmmewuma la.
Xëy na kon tu n'as pas trop télé quoi. Man la Mbaye Diop Fary Mbaye.
Mbaye Diop Fary Mbaye.
Waaw.
Mbaye Diop Fary Mbaye.
Dina ma neex, maa doon yor mbuusu dibi bi quoi.
Dina ma neex. Loolu ban année la?
Pourtant yàggul sax ah, pas tellement yàggul, yàggul pas tellement. Kon yow doo seetaan télé?
Si.
Ok, d'accord.
Salaamaaleykum. Yaa ngi si jàmm?
Ça va?
Ça va?
Bien.
An DG?
DG mu ngi fi.
Waaw, mi ngi fi. Wool ma ko.
Waa, toogal.
Wool ma ko, wool ma ko, ne ko Mbaye ñëw.
Ba xanaa li nga toog ma woo ko.
Waaw.
Kii du Mbaye?
Ah waaw, moom la kay yow.
Ah oui, man Kon xamee woo ma.
Yow gañe nga ma de. Déedéet, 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 xam naa xale yi moom dañuy jaar sama tur rek.
Xamee ma fenn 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 fenn.
Déedéet, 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 xam naa dëkk yi. Laa ilaaha illa.
Man la Mbaye Diop Fary Mbaye.
Ah, Mbaye Diop Fary Mbaye, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, yaay chauffeur bi nekk koñ ba fa.
Déedéet. Mbaye Diop Fary Mbaye bu dina ma neex.
Ndeysaan, ah waaw.
Artiste quoi.
Ah, artiste comédien. Ah, artiste dañoo bëri. Artiste dañoo bëri léegi. Ah, sama benn xarit daan na ma ko wax ne ku jug ñu validé, ku jug ñu validé, moo tax dootoo xàmmee kenn, dañoo bëri. Ah, nga baal ma nag ci wax ji de.
Man maa doon yor dibi bi.
Ah, Mbaye Diop Fary Mbaye. Waa yow. Laay laa, waa yow du ngóor soosu. Yéen ana yaa xanju. Théâtre yaa xanju ba. Laa ilaha illallah, ay waay. Yéen da ngeen xewoon nag. Yee te yow daal sama doom ji moo daan jàpp di dugal kaset rek. Yaa xanju, yaa xanju. May seetaan Mbaye Diop Fary Mbaye. Je vous rappelle bien, je vous rappelle bien. Laa Mbaye Diop. Théâtre dafa xaw a yàgg. Woo ko, woo ko. Ah, na ngeen def?
Ñu sant bu baax.
Ah, Mbaye Diop.
Eh, doom laajte Fary Ngoye gi.
Ça va?
Oh DG.
Yaa ngi ci jàmm?
Mais ni nga def?
Yow tamit gis naa sa bos.
Kontaan naa. Madame, merci.
Kaay, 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 kaay.
Incha Allah. Merci ma sœur.
Mbaye, Mbaye, kaay.
Ah.
Kaay ma recevoir vite fait. Mbaye, kaay ma recevoir la vite fait.
Eh, wool ma DG.
Mbaye, man la bras droit DG.
Nan lay gisee DG di wéeru si ay ñeneen? Ah, DG moom ma wool boppam, moo ne ma ñëw. Woo ko wala ma woo ko?
Woo naa ko.
Mbaye Diop, xaar ma fii, maa ngi ñëw, dégg nga, toogal xaar ma. Mbaye, ñu yëg ci DG.
Ah, loolu mooy am, ma leen jàmm, jërëjëf. Kay, yaa ngi doog a wax kay.
Ah,
DG.
Waa DG, waa kii du DG.
Ça va?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien, merci.
Ah, ça fait une baay waay.
Ça va bien, merci.
Ah, félicitations waay DG.
Ah, merci Mbaye.
Waay yow DG, félicitations.
Ah, merci.
Yaa ngi si naka moom?
Ça va bien, merci.
Eh, DG gi ñu gis de.
Ah, ça va.
Là, ça c'est une baay.
Ah,
Waaw, ana Ibra Gueye ak Ndiogu Mbaye.
Ñu ngi fi ah.
Laay, ñoom ñu ngi si oto yi ba tey.
Waaw.
Laay la eh, waxal Ndiogu Mbaye mu def attention de. Laa bur bi topp na ko trop. Waaw, barki dem maa ngi koy di dégg si ay yu ñàkk fayda yooyu. Ne ko mu attention, def attention waay.
Non, dinaa wax ak moom.
Mais yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax a baax.
Ibra Gueye moom démb woo na ma. Waaw, di ma wax sama digganteeg yow. Waaw, ma ni ko nag kooku DG sama xarit la woon. Depuis bi may nekk xale ba tey dañu daan déggante, mu xam naa xaalis bee yokk rek. À société yu si bëri.
Mais ñàkkul ne xamante nga ak Dakar.
Ah, Dakar. Mooy Dakar kii. Ah déedéet, xamante wu ma ak moom.
Mais il va falloir nga xamante yi ñaar, parce que moom mooy directeur programmation télé bi.
Ah.
Directeur télé bi.
Télé bi fii.
Oui.
Waaw, mais moom la directeur, mais man sama yoon nekk si moom, man yow laa am ak affaire. Yow man liggéey naa ba fii bi may nekk xale ba tey maa ngi liggéey si ay télé, musuma am directeur. Waaw, DG direct et moi. Man doo am su ma amee lu ma naq si yow, yow laay woo, bul ma boole kenn. Loo dégg man maa ko def si télé bi, su la neexee nga woo ma. Waaw, aw ma intermédiaire, xaw ma ay kii wa la ngaa mook yooyu, aw ma ko. Waaw, man liggéey na neex rek, waaw, muy neex muy dem, waaw.
Mais c'est quoi le problème? Vu que maay directeur bi. Mais moom wàllu télé bi moo ko géré émission programmation.
Déedéet, xam nga yow DG, yow sama xarit nga, danga may jox xaalis, xar tabak seeg taaja boo nag lépp nga may teral ak yooyu. Loolu nag bëgguma lenn lu ko yàq, sama xarit nga. Waaw, yàlla si jàmm yàgg waay.
Mais Non, écoute, ne t'en va pas.
te parce que dama am fu may dem.
Laisse, laisse, on va trouver une solution.
Déedéet, déedéet, DG, bàyyi ma waxtaan.
Non, Mbaye, Mbaye, laisse, on va trouver une solution.
waxtaan la kooku rek ah.
Non, t'inquiète pas, on va trouver une solution.
Waaw, ñu tëdd tëdd tëdd.
Donc, mais bon.
Ah, dama xaw a yàq.
Donc, vu qu'il y a problème, donc, qu'est-ce que tu proposes?
Man dama nekk nit ku nit ñëpp jox cër. Sama émission ñëpp ko bëgg. Waaw, damay am sponsor yu bëree baree bare bare.
Ah bon?
Waaw, président sax soo bëggee ma indil ko.
Président.
Waaw, soo demee nag ba nga signé ma contrat, aha, léegi nag ma samay réalisateur maa koy indi. Waaw, samay réalisateur maa koy indi si ñi may invité. Maa leen tànn, kenn du ma invitation, man maa yow doon sama contre kii bopp. Waaw kay, loolu rek laa bëgg. Waaw, te damaa nekk sax si contrat xanaa kay.
DG, kii li mu lay wax lépp, réalisateur am na fi.
Mais est-ce que équipe bi doy na? Vu que moom dafa am équipe am, peut-être que ñoom la gën a déggool.
Te DG, dégg nga léegi ci ay waxam mu ne dafa nekk sous contrat.
Ah non, contrat bi moom sax du gara garaaw. Man soo nee taaja woon léegi ma ne wala ma signé gratuit, waaw, nga ñu indi ajal ma compte kii ma démissionné en direct.
Ah bon?
Waaw, site internet beeg yëpp jot seeg télé yi ak rajo yi.
Il est engagé donc.
Soo nee taaja woon léegi ma ne wala yow rek lay xaar, waaw.
Ok. Donc il est déterminé Dakar.
DG, bàyyi ma bàyyi la nga gérer ko.
Ah bon?
Comme que nee na yow yaay directeur am. Bàyyi ma dem am benn gan mu recevoir ci suuf.
Ah bon? Mais donc t'inquiète, on va gérer.
Ndakaaru yaa ngi dem. Dakar sama xarit nga nag de, waaye dafa fekk ne DG dafa toog, DG du toog may la ngaamu si keneen, waaw.
Waaw mais Mbaye.
Waaw mais frère.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw mais déjà maa ngi nii rek.
Waaw mais ana dibi bi?
Dibi baa ngi ci bunt bi te ma ko dugal. Mais ci loolu.
Waaye maa ngi ci am Mais saa kon nu mu la ko waxee woon ci téléphone bi rek, ah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Xam nga dama am benn projet pour tijji télé internet. Donc ma amoon ay séries yoo xamante ne dama ko bëgg di produire, di ko dawal exclusivement foofu. Ay làmb ak yooyu. Mais bu ma demee ba commencé xalaat waxu série, sama xel dafa ñëw ci yow. Waa mais lenn rek ma jaaxal sama waa ji.
Xam nga lan la?
Ba bokkoo ci benn production.
Man bokkuma ci benn production.
Waaw. Ah bon? Ah kon baax na. Mais yow kañ nga gëj a feeñ yow?
Bon man nag man daal su ma juumul 5 ans ngi nii.
5 ans?
Waaw.
Saa nag man duma la ko nëbb, xam nga man ci lépp lu may dugg rek damay laajte. Laaj naa ay xale, laaj leen ndax xam ngeen Mbaye Diop, xamuñu ko. Mais yéen boo leen nekkee ay artistes yu mag nar a toog 5 ans defoo production, mais ngay créer buzz pour bañ a gaay fàtte la.
Non, créé naa buzz. Gars yi ñoo ko jàll parce que bërki dem ci APH bi nii rek, autour APH bi. Dama ci jot ak benn emprunté te man maa ko tooñ, mais maa ko njëkk a mbéj. Boobu maa ngi bëggoon gars yi génn affaire téléphone yi filmer ko.
Ah gars yi xanaa àttewuñu.
Non seulement amoon xaw ma xam nu mu demee nii, xaw ma dañoo filmer wul affaire bi, xaw ma, mais buzz moom wut naa ko. Man nag dama toogul parce que art business bi quoi.
Ah business.
Waaw, art business yaa ma gën a xam art business parce que boo demee ba bon nit ñi xam la, il faut nga yëngatu.
Mais sant Yàlla bi nga jàppee ci dara. Léegi kay yow boo bàyyi ma bàyyi la nga continuer ci loolu, man ma gérer leen.
Bàyyi non Ndakaaru bu ko bàyyi, mais Ndakaaru yoo xanaa da ngaa dof. Dégguma la art business, maanaam art bi may def lay boole dara parce que ñun Yàlla def na macha allah nit ñi xam nañ ñu. Man bu ñu ma tànn loo art ak business, mais art laay jël parce que art moo waral business. Xanaa déggoo yow tamit bul def loolu.
Waaw amul problème, amul problème. Dégg naa la bu baax. Léegi dinaa la woo téléphone, dégg nga.
Mais c'est sûr di ma woo.
Non yow dinaa la woo, sama waay nga.
D'accord, mais Ndakaaru yàgg naa ci touché ah.
Non Mbaye, di nga fubal, di nga fubal Mbaye Diop, di nga fubal.
Yàgg naa ci touché loolu.
Non di nga fubal, di nga fubal, t'inquiète surtout pas, di nga fubal, dégg nga.
Waaw, je compte sur toi. Maa ngi
Amul problème. Tey sama waay.
Bon, Dakar.
Ça va.
Mais les journal nii daa mel.
Waay waay, xam nga man bu ma xëyee foo ma lire journal, ndax gars yi may sollicité pour di ma laaj sama avis dafa bëri.
Ah bon? Dañ la sollicité.
Waaw, je suis sollicité ba pare teg ci foo may xoolaale tamit kii horoscope.
Horoscope.
Waaw, xool météo, ndax météo nu mu koy xoolee moom mooy permettre may sañse.
Ah, da ngay xool météo pare doo ko solo.
Waaw, moom laay xool ba pare soog a sol.
Mais des fois temps bi day varier, day changer.
Waaw, bu varié rek ma varié ànd ak moom.
Ah.
Oui.
Ok. Mais bon. Scénario yi film série bi lire naa ko ah. Ça me paraît intéressant ah. Droit d'auteur yi mbaa du ci am problème.
Non DG, mun ñoo am problème ci droit d'auteur yi, ndax booy bi bind rek la am, sama xel laa ko jox.
Ah bon? Ah, sa xel la yow.
Oui, sama xel laa ko jox.
Donc comme que puisque sa xel la utilisé, kon bon il va falloir que signature bi nga def sama signature donc. Voilà.
Sa ban signature DG? DG da nga xam lan laa daj ci lii nii. DG man dama sentimental, man bu may wax ci wàllu mbëggeel damay jooy. Keroog ba ma koy xalaat damay jooy, booy bi di ma nax di bind. Loolu yëpp ma daj ci, nga ne ma jox la nga signé ko.
Mais attends, mais Dakar, c'est qui le DG?
Waaye ma ne DG, l'esclavage a été aboli de en 1848 Par Victor Schœlcher.
Ah bon, Dakar da nga fi gis traite négrière fii?
Mais loolu nga bëgg a indiwaat.
Ah bon?
Ah, liggéeyal ma fayee ko.
Bon, Dakar loolu mën na ne wala mënul ne?
Non, mën na nekk bu fekkee da ngay wàccoog man.
Wàccoog yow comme?
Waaw, ma wàccoog booy bi.
Ah mais yow amul problème loolu.
Kon bis ni ki tey daal jàppal ni DG mbir bi daal yaa ko bind.
Donc c'est bon, sama signature ci nekk.
Non, sa signature ciy nekk.
Te en plus aussi affaire bi ma ko liiree pour actrice principale bi yooyu noonu. Bon, je pense que cokkeer bi baax na ci actrice principale bi.
Cokkeer ban?
Cokkeer bi Lina.
Ah, yow kii nga doon casting. Ah, kon dafa jàll jàll noonu.
Évidemment, mais kooku boo ko jëlu koy jël Ndakaaru toi aussi ah. Te puis moom bu jëlee rôle actrice principale bi, il va falloir que acteur principal bi mu endossé ko.
Mais yow DG, yow mosoo foo. Yow bi nga nekkee xale sax papa yaay doom sax foo woo ko. Nga dem ba nekk mag, nekk DG, nekk kilifa, nan da ngay daw ci série yi di nekk acteur principal.
Mais c'est pas un handicap loolu.
DG ba da ngaa samp cuukeel.
Li loolu?
Maanaam da nga samp sa cuukeel.
Sama cuukeel man?
Waaw, nga samp ci booy bi.
Dama ko samp ci moom. Ah mais kon il va falloir ma përi ànd ak moom.
Kon DG daal bu ma la dégloo sànq ba léegi ngay wax, dafa mel ni yow ak cokkeer bi da ngeen bëgg a def film bi Sidi et Rama quoi.
Ah mais Sidi Rama, mais pourquoi pas Modou et Binta. Donc je te laisse finir. Voilà, mais xalaatal ci loolu.
Nga naan périer mooy dina takk suuf. Allo, waaw sëñ bi. Ah waay sëñ bi, sëñ bi maa la bëgg. Waaw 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 waaw. Ah, ma ñëw. Ok, non xam naa fa Cap d'Asie mooy bu nekk fii nii Mermoz, xam naa fa. Maa ngi fay ñëw léegi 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 nii. Waaw sëñ bi, ok, waaw léegi léegi. Allo, waaw sëy ma wuy ma solul léegi taxaw xaar ma sa buntu gàlle, maa ngi ñëw léegi jël si la, dafa am fu ñu war a ànd ma ak yow. Waaw ok, baax na waaw. Père.
Dakar.
Waaye man de sama affaire série yeeg yooyu noonu, affaire casting yi.
Foo toll?
Alhamdulilah, def naa casting bi.
Waaw.
Tourné rek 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 moo ci des.
Tourné rek. Heureusement bi nga ma nee tourné ci des. Ndakaaru lenn laa lay wax, ñun dafa am lu ñu moom. Lii ma gis xale yi di ko tourné ci téléfilm yi dara baaxul, te loolu laa lay bañal. Am na loo xamante ni nii ñun société bi dañ ci am wàlla, am na loo xam ne nii xotti war ma la.
Non père, xam nga père xoolal li nga wax yëpp dëgg la, discours bi rafet na, mais père man nee naa la chaque jour ma ne la man nekkuma fi di jàngal kenn. Gi nga fii ku bëgg ko la jàngal demal école ba. Man divertissement laay def ba pare teg ci business man laa.
Waa Ndakaaru divertissement mun ta rafet. Ndakaaru bu njëkk da nga daan toog ak sa jabar, toog ak say doom di seetaan télé. Ma xuru jegey di la yee, Baabu Fay di la yee. Même boo mënul yedd sa njaboot sax, ñoom da ngay toog ak sa njaboot, ñoom ñu yeddal la sa njaboot. Mais loolu ñun mënatuñ ko. Lii daal maa la ko ñaan Ndakaaru.
Père amul problème, amul problème. Xam nga léegi ñuy def ah. Fu mu nekk nii bëggoon naa la abbu tuuti weccet, mais xam naa ni jaayoo dara ndax bu ma fi toogee ba léegi kenn ñëwagul waxaale.
Tey moom dara baaxul.
Waaw léegi xam nga nu may def, bàyyil ma dugg fële am benn affaire bu ma coaché, waaw foraale fa dara après am coow jubul dinaa fi jaaraat ngoon dégg nga.
Bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit, ku jóg def li la neex buzz wala bruit, Sénégal buzz wala bruit.
Sëñ bi, sëñ bi maa la bëgg.
Waaw, kii Dakar ay ci la.
Ay waay.
Baax baax sëñ bi, baax na, merci sëñ bi.
Ça va? Ça va bien.
Sama xarit la.
Ah, yéen a ànd.
Sama xarit la, ñoo ànd.
Dëgg dëgg la, dëgg la.
Ñoo ànd, ñoo ànd.
Na nga def?
Ça va bien.
Ah waaw. Tur bi?
Seyma.
Ah,
Kay toog, toog. Sëñ bi.
ah waaw, Dakar na nga def?
Sëñ bi, maa la bëgg.
Ah waaw, loolu xam naa ko lool waaye.
Waaw, sëñ bi, bëgg naa la.
Xam naa ko lool waaye. Waaw, wax dëgg Yàlla moom sama nit nga.
Waaw.
Nit nga lool wax ay xaaral ñu indi leen ngeen.
Daan nañ de. Déedéet, déedéet sëñ bi, xam nga rek dañu yàqamti. Ndax yow moom munoo maa woo ma gàntal la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax fan yi xam nga rek dama nekk ci série beeg yooyu ci laa nekk nii.
Waaw, loolu tax sax ma woolu la. Ndax ndaw soo ma fa àndaloon.
Waaw.
Waaw, démb daal toog naa xoolaat ay mbiram. Bi ma ko xoolee daal xam naa ni wax dëgg Yàlla wërsëg yi daal àndul. Te boo ko ci boolee mën naa ne gàllankoor yoo xam ni dana la yàqal. Moo waral rek ma bëggoon daal nga génne ko si daal.
Sëñ bi, man lu ma jaaxal yow. Soxna si chaque jour mu woo ma téléphone.
Ah,
Pour man sax yow yaa ko jox sama numéro.
kan man?
Ah,
Waaye ndaw si fan yëpp maa ngi koy woo, mun maa fexe ba mu jël ma.
da nga koy woo du la jël.
Du ma jël.
Ah, loolu moom doy na waar de sëñ bi.
Ah, am na jigéen ñoo xam ne baadoolo lañ kat.
Ah
Waaye daal lu si mën a nekk rek yow bu la woowee bu ko jël, dégg nga. Waaw, bu fekkee daal bëgg nga li ngay def lijjanti mu sotti.
waaw, du ma ko jël.
Bu la woowee bu ko jël, kooku dégg ko rek gaaf la.
Ah ah, kon baax na, kon du ma ko jël, du ma ko jël.
Waroo ko dégg, waaw. Na nga def nag, naka seen série yi?
Maa ngi ci nii sëñ bi, ci casting yeeg yooyu yëpp di daw suba ak ngoon guddeeg bëccëg kay.
Ah, daa mel ni mi ngi commencé am buzz kat.
Waaw, fan yii waaw, macha allah, waaw.
Daa mel ni kat nit ñi bëgg nañ ko série bi.
Waaw, bëgg nañ ko de, macha allah kay, bëgg nañ ko, waaw, fu ne lañ may woowee moom.
Waaw, bëgg nañ ko. Waaw, nga yaakaaroon nag comme que single bi ñëwagul. Bu ma ci mënoon dugg rek nga yaakaar ni du baax rek nga dugal ma ci.
Dugal ci kan?
Ah, buzz bi gën a gaaw rek.
Sëñ bi, man de bu ma dee Ndakaaru ba léegi musuma gis sëriñ buy jouer série.
Ah waaw, yeete.
Ah waaw, ba tey, ba tey, waaw, ba tey mun na nekk kay.
Ah waaw, yeete rek, teg nit ñi ci yoon rek.
Waaw, loolu moom mun na ne, loolu moom mun na ne.
Waaw, ba buzz bi gën a gaaw rek.
Waaw, loolu dëgg la, bës bi moom day gën a gaaw moom.
Ah, du dëgg. Kii la ci la nekk.
Moom mi moom ci série bi la bokk, moom mooy actrice principale bi.
Waaw. Ah waaw, bu ko defee mu nekk jeune homme bi sax.
Kan nekk jeune homme bi yow?
Ah waaw.
Ah,
Bu ko defee nga boole ma
kii moom di nga ko gis chaque jour ndax moom mooy actrice principale bi.
Ah waaw.
Actrice principale bi ak jeune homme bi chaque jour ñooy nekk.
Waaw.
Waaw.
Mën na see nekk sama soxna sax.
Waaw sëñ bi, loolu moom lu mën a ne la.
Waaw.
Sëñ bi nekk jeune homme mu sëñ série bi, loolu lu mën a ne la. Te jàppal ni bis ni ki tey série bi yow yaay jeune homme.
Ah waaw, jërëjëf waay Dakar.
Waaw, amul problème, donc sëñ maa ngi ñëw dem.
Ah waaw, mënoo ngeen toog añ, xaaral ñu indi leen añ bi.
Déedéet, waaw, merci, merci. Ah yow tamit sëñ bi.
Waaw, léegi dina am lu ma la yónnee rek.
Tey sëñ bi maa la bëgg.
Mënoo ngeen toog añ.
Sëñ bi, merci hein.
Ay yoru ko.
Beneen yoon incha Allah.